Àdduna dafa imprévisible, waaye ku nekk mën na def àddunaam couleur bi mu bëgg mu mel. Mbir yi souvent ni nga koy xaaree du noonu lay ñëwee, waaye dëkkal ci xëy di def ba keroog muy ñëwee ni nga ko doon xaaree. Su ma defee vidéo ma ni la bul jël sa avenir di ko dénk gouvernement bi, bul ko dénk sa patron, teel ko sa bopp. Eh ben, c'est parce que 95% si nit ñi dañuy dund ba dee te duñ réaliser seen ay rêve. 95%. Souvent da ngay dem si benn famille, nga fekk fa benn waaye boo xam ne nii boo xoolee kanam gi rek dale leer ni kii ëppal na 40 ans, mais bu kër gi amee gan, moom la ñuy yónni boisson, bu tour de famille xewee, moom la ñuy yónni mu dem louer ji siège, bu gaz bi jeexee moo koy chargé, mooy fayi facture yi. Saay bu ñu añee ba pare, moom la waa kër gi di ataayaloo. Mais pour yow, kooku loolu moo nekkoon ay rêve am? Non, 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 mënul nekk. Kenn ku nekk ci ñun mus na yéeg ci oto boo xam ne nii même chauffeur yi nga fa fekkoon wala même chauffeur bi nga fa fekkoon nga fa fekkaat muy dawal. Souvent benn paa lay doon wala benn grand, et il est là assis tranquille. Mais yow sa bopp rek, boo xoolee kanam gi, da ngay gis ni kii li muy def nii nekkul li mooy passion, parce que non seulement day sonn, peut-être sax nelawul démb, mais bés boo nekkoo papa, est-ce que doo dem noppalu ji, dootoo ko defati. Pour yow, kooku ba mu nekkee jeune da doon julli di ñaan Yàlla su màggetee nekk chauffeur taxi wala tata? Non, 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 je pense pas. Peut-être am nga genre mère yu mel noonu sa koñ, genre mère yooyu nga xam ne nii non seulement amuñu jëkkër, mais si koñ bi la ñuy nekk, nee nañ yee yaay ñoom ñooy conseiller jànq ju ndaw ji nekk si koñ bi. Lu xew si koñ bi ñu ngi si, te si lépp la ñuy dugal seen làmmiñ. Mais pour yow, kooku est-ce que genre dund boobu la bëggoon am kif kif? Je ne pense pas. Ku nekk si ñun am na peut-être benn tons sa koñ bu liggéey ba jël retraite. Grand bu cool lay doon nag, ñëpp lay amal jàmm. Mooy genre grand bi nga xam ne nii ñoom kese la sañu yooni cigarette te doo bañ. Mais pourtant chaque fin du mois day am problème pour fay loyer, tout le temps day kas: dañoo war a fay nit ñi, dañoo war a fay. Même moom ci biir boppam sax musul woon xalaat que ni dina teel a jëlee retraite nii. Souvent sa mère daf ma daan wax naan àdduna dafa imprévisible te mbir yi souvent ni nga koy xaaree du noonu lay ñëwee. Et c'est vrai. Et je pense que sax ku nekk si ñun mus nga jot genre conseil yu mel noonu. Et genre conseil yu mel noonu, pour man am nañ benn part ci cause bi. Àdduna dafa imprévisible, waaye ku nekk mën na def àddunaam couleur bi mu bëgg mu mel. Mbir yi souvent ni nga koy xaaree du noonu lay ñëwee, waaye dëkkal ci xëy di def ba keroog muy ñëwee ni nga ko doon xaaree. Su ma defee vidéo ma ni la bul jël sa avenir di ko dénk gouvernement bi, bul ko dénk sa patron, teel ko sa bopp. Eh ben, c'est parce que 95% si nit ñi dañuy dund ba dee te duñ réaliser seen ay rêve. 95%. Nit yooyu yëpp ma la fi limal léegi amoon nañ ay rêve de, peut-être sax ñoo la gënoon ngand ay rêve, amoon nañ ay bëgg-bëgg, amoon nañ njort bu rafet ci seen avenir comme ni nga ko amee nii. Récemment dal naa si benn vidéo si internet bi, benn waay mu ni suñ ko waxoon ni buujumaan lay doon mu weddi ko. Nee na joueur la woon, da doon góol. Ma seetaan vidéo bi, après ma ni ko sama xel amul benn buujumaan bu xamoon ni buujumaan lay doon. Déglul ma wax la luñ la dul wax fenn. Même buujumaan yi amoon nañ ay rêve, waxuma la ak keneen. Ñoom ñëpp amoon njort bu rafet ci seen avenir, mais lenn rek a tax seen àdduna melul niñ bëggoon mu mel, mooy que dañ doon xëy chaque jour di def contraire li leen war a yóbbu fi ñu jëm suba. C'est comme par exemple kuy taxaw ne man millionnaire laa bëgg a nekk, et pourtant day paris sportif tous les jours. Kan nga yab? Lu yomb a gis la nag, souvent nit ñi duñ ci bàyyi xel. Bul jàpp ni waa ji nekk buujumaan dafa xëy rek ne baal ma dem nekk buujumaan parce que ins bi loolu kese fi sës. Non, non, si paris sportif la commencé woon. Gars yi di xëy di dem di laajte nan la ñuy def ba formé wu pour def ay achat ci Alibaba, moom muy xëy di lijjanti course fas kañ lay amaat. Grand bi nekk seen kër rek, lu xew ñu yónni ko. C'est pas parce que dafa ñàkk fayda wala amul ay rêve. Peut-être ba muy am 20 ans am na si ay business yu mu duggoon, moom ak ay yeneen moroomam. Business bi di tar ba benn moment mu xëy ne bàyyi naa, baal ma dem xool leneen. Pourtant am na ay yeneen moroomam yu nekkoon si même business boobu di jànkonteel même problème yi mu doon jànkonteel, muy tar ñu koy gérer, muy tar ñuy teg bakkan di pousser di insister ba keroog ñu koy surmonter. Mais malheureusement moom dafa teel a daw. Chauffeur bi nga fekk si oto bi mu lay yóbbu.
Malgré sonn na, mais amul fitu bàyyi volant bi. Et musul woon xalaat que ni suy am at yooyu dina ko fekk mu nekk chauffeur di dawal ba léegi. Mais c'est juste que musul am discipline nu jéem a économiser sax ba jëndal boppam benn taxi. Da doon am xaalis di jënd lu mu warul jënd, topp ay plaisir éphémère, et maintenant day obligé liggéey li des ci giiru dundam yépp. Soo bëggee dégg-dëgg, ñoom ñëpp amoon ay rêve, ñoom ñëpp amoon ay bëgg-bëgg, mais lenn rek moo leen ko xañ, mooy dañ doon xëy chaque jour di def contraire li leen war a yóbbu fi ñu jëm suba. Fan nga nekk en ce moment nii? Lan nga fas yéene def tey? Si lan nga yendu démb? Fan la say projet toll? Ban somme bu mag nga mujjee dépensé? Si lan nga ko dépensé? Lan ngay waaj a jënd nii? Est-ce que vraiment choix yi nga nekk di def nii, say rêve ñoo tax nga koy def, wala sa bakkan ngay topp ba tax nga koy def? Tu sais frère, rêve ñëpp mën nañ ko, mais seulement nit yi am yar ci seen bopp kese jug dem réaliser seen bos. Am yar ci sa bopp nag mooy même boo xëyee nekkoo en forme, nga force jug dem liggéey si liy defar sa avenir suba. Am yar ci sa bopp mooy même boo xëyee amoo envie bi, nga force jug dem liggéey si liy defar sa avenir suba. Mën nga liggéey 7 ans, huitième année bi nga soog a gis li lay def milliardaire. De même que mën nga liggéey 3 ans, quatrième année bi nga gis li lay def milliardaire. En même temps mën nga liggéey 20 ans, 40 ans, ba keroog ngay dee te doo gis xaalis. Te du question de chance, du question de wërsëg, question de xam fan la ñuy jaar la, les bonnes informations. Et quand je vous parle les bonnes informations, c'est parce que xam naa ni société bi liñ leen di gëmloo presque lépp du dëgg. Jëlal sa feuille ak sa bic, nga toog tracer sa yoonu bopp, bul topp yoonu kenn. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimer vidéo bi, parce que chaque dimanche dañuy dugal vidéo bu bees. N'hésitez pas nga cliquer seetaan vidéo bi bu fekkee bëgg nga genre vidéo yu mel nii, un regard vers l'avenir. Jaa ngeen jëf.